Ci seen ànd ak Télévision Futurs Médias TFM, ñu am yéene àggee leen xibaar yi. Li ci gën a fës bokk na ci 16 gi yamook àddina gi wërngal këpp di mandargal gone yi di leen sargal it. Sénégal desu ci ginnaaw, ànd nañ ak ay baay defal yàlla ca hôpital Albert Royer, nemmeeku ji fa ay tuttànk yu nekk ci jafe-jafe, feebar tëral leen. Di ngeen ci dégg reportage Dissa Prera ci xibaar yi. Niki it ci xibaar yi dinañ ànd ak yéen ba Bambilor, coow suuf at yi yëpp lëmbe fa, askan wa fa yeewoo joxoñ baaraam tuuma nguur gi fi nekkoon, libéraux yi PDS ak seeni farandoo. Juróom ñaari village daje nañ waxtaan, samp kuréel goo xam ni danañ ciy défendre seeni intérêt ba sës ci rëkk. Njabootu dem si yàlla Njaga Juuf jàkkaarloo nag taskati xibaar yi, daa di yëkki ay kàddu jëmale ci seen kon doom jooju faatu ci fetalante ya amoon ca mairie Sacré-Cœur Mermoz. Ci wàllu tàggat yaram, guléet Sénégal qualifié ci Coupe d'Afrique des Nations jigéen ñi. Équipe nationale bu Sénégal ca teg dóor yi la mujjeek Maroc, Sénégal a daan. Kon danañu fekkee Coupe d'Afrique des Nations atum 2013, mi ngi xewee ca Guinée équatoriale. Niñ leen ko junjee ci boppu xibaar yi, àddina bi 16 gi ñu nekk ci weeru juin daal dinañ ci sargal xale yi, rawatina ci Afrique, waaye it fii ci Sénégal. Ci reportage dañu gunge ca Albert Royer ay baay defal yàlla dem nemmeeku ji fa ay tuut tànk yu nekk ci jafe-jafe, feebar tëral leen, lottal leen. Naka la ñu dundee bés bi ca salle polyvalente bi, ay neexal yuñ leen fa yóbbul, ay fowikaay ak ñoomin seen. Reportage d'Issa Prera.
Abdourahmane Kébé Sow ak Ismaïla Ndoye ay xarit lañu, waaye kenn ki yëg na bés bi ñu jagleel xale yi Afrique yi, keneen ki moom mësu koo dégg.
C'est samedi 16 juin 2012. Je ne sais pas.
Journée de l'enfance.
Ci bés bi nag Abdourahmane lii mooy ay mbébétam.
Dañu war a jàppale xale yi pour que ñu dem jàngi, pour ñu nekk en bonne santé, pour seen parents yi, pour ñu leen di dimbali pour ñu am fu ñuy dëkk bu baax.
Mu mel ni mbébétu Abdourahmane toq na ci nopp yi ko war a dégg, ndax gune yi tawat te nekk Albert Royer am nañu ñu leen bëggal ci bés bu ni mel.
Tey ji ñu teew fi jàppale hôpital d'enfants Albert Royer ci benn salle bi nga xam ni dañ ko defaraat, peinturaat ko, def ci ay jouets, def ci ay meubles, def ci ay ordinateur pour que xale yi nga xam ni dañ bu nu feebaree nekk fii, ñu mën bi temps bi ñuy nekk fii ñu mën am espace bi nga xam ni day mel ni dañu nekk seen kër. Daanu am ay fowukaay, daanu am ordinateur, ñi nga xam dañu bëgg jàng daanu mën a jàng ci ordinateur yi, ñi nga xam ni dañu bëgg di connecté ak seen parents yi daanu mën connecté ak seen parents yi di internet.
Ci pàttali, atum 1991 la ñu jëkk taxawal journée de l'enfance africaine, ginnaaw ba ñu boomee ay téeméeri xale yu doon dox doxu ñaxtu ngir laaj seen yelleef. Mbir moomu nag mu ngi xew woon ca Soweto nekk Afrique du Sud.
Dissa Prera ba léegi ci dundunu askan wi, coowu suuf lëmbe at yi yëpp Bambilor, askan wa fa yeewoo joxoñ baaraamu tuuma nguur gi fi newoon te daanu, waa PDS ak seeni farando, ñu tënk ko ci libéraux yi la ñu joxoñ baaraam tuuma. Ci samedi ji juróom-ñaari village ñoom ñoo tase jàkkaarloog taskati xibaar yi, àggee leen ni danañu xeex seeni àq ak seeni yelleef ba sës ci rëkk ngir ñu wàccoog moom. Di Dissa Prera gannaaw moo jàll, soxna Fat Bintou Konté ànd ak Jaafara Ba bi yoon àggee ñu mbébétu askanu Bambilor.
Bambilor di dëkk bi nga xam ne mi ngi nekk ci communauté rurale bi nga xam ne moom mooy Sangalkam. Boo seetee suufam yi ci bëri, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci nguur gu yees gi lee, ñoom dañ ko jëloon lépp. Ñi nga xam ne ñoo fa dëkk ñi ngi duut baaraam libéraux yi, ndax nee nañ coono ji ñu nekk yëpp jamono ji ñoom ñoo leen ko tekk.
Dëkk fi nga dëkk ñu xëy ne da nga fiy jógee, ah dañu seet nag kan moo wax ne dañ fi war a jógee. Loolu bañ ko topp ba topp, xam nañ ne maître Abdoulaye Wade ak ñi mu àndal ñoo defoon seeni pexe pour jël suuf si. Di wax ne ñu ngi jaay, jël nañ suuf si, jëlee nañ ko à 7 milliards 2011, alors que loolu ñu ngi ko def depuis 2007.
Ngir nag mën a jot ci seen teer yooyu, sàmm ko sàmm gu baax, ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ci Bambilor, ñoom ab benn fédération la ñu taxawal ngir bañ ku jëlati ci seen alal.
Du Bambilor rek la ñu jéem a xoxatal di nangu seen suuf.
Loolu dafa bari ci Sénégal, moo xam Fanaay la, moo xam Mbaan la, moo xam Comico Wakam la, moo xam Bonobo la wala Tivaouane Peulh. Ñu ne dañ ne mbooloo mooy doole. Comme ñun dañu bokk benn jàngoro, mais nañ ko saafarandoo.
Population Bambilor yooyu nag ñi ngi ñaax ñi nga xam ne ñoom ñoo yor nguur gu bees gi ñu lijjanti li nga xam ne moom mooy problème mu suuf gi nga xam ne moom moo am ci Bambilor.
Dañu yeex parce que boobu ba léegi yéen seen bopp sax déggoon ngeen xëy na ci campagne loo xam ne daal dañ ko taxawal ne daal suuf si daal problème yi ñoom xam nañ ne suuf si am na problème. Dañ taxawal benn kuréel, ñu ngi wax ay auditeurs, mais kenn déggu ko ci suuf si, wala bu ñu ko waxee tam daanaka daal firndewuñu ko. Loolu tax ñu daal ñun dañ jàpp ne daal dafa yeex, mais daal ñun daal ñu ngi fas yéene daal jàmmaarloo képp koo xam ne kii daal bëgg nga ñëw nangu suñu alal am na.
Te ci suba nag ñu tasanteeg taskatu xibaar yi di ñaax ñi nga xam ne ñoom ñooy député yi fas yéene dem ci Assemblée nationale bu bees bi lee ñu taxawal benn loi boo xam ne dina tax kenn du defati li nga xam ne moom mooy accaparement des terres fii ci réew mi li.
Njabootu dem si yàlla Njaga Juuf yëkki na ay kàddu indi leeral lu waral seen pataaral gannaaw coow li lëmbe seen faatu doom jooju, fetalante gi amoon ci mairie Mermoz Sacré-Cœur ci diggante ba bàyyi ndëgëniku maire ba mujj ko am Barthélémy Dias. Njaboot gi mujj nañ janoog taskati xibaar yi, ki yor seen kàddu ci leeral.
Bi mu deewee le 22 décembre, bind nañu plainte, déposé ko ci table procureur. Bi mu demee ba ñu egg ci 22 mai, Barthélémy Dias mi nga xam ni moom moo taxawoon ci TFM ni jam naa ñett ñoom, kenn ki dee na, ñi ci des su ngeen leen bëggee gis dem leen ci hôpitaux yi. Ñu daal di koy jàpp denc ko. Ay avocat yëpp taxaw ni légitime défense la. Ñu tourné, ñu dem ba le 22 mai, ñu dégg ñu ne defal nañ ko liberté provisoire. Mbokk yeeg xarit yeeg dëkkandoo yeeg ñëpp ku nekk di ko naxarlu. Ñu plainte déposé ko, jël suñu avocat muy maître Pape Niang nekk palais de justice, moom mooy défendre dossier bi, mu déposé ko di ko topp. Kon boobu léegi loolu rek moo tax dégguñu ñu toog di déglu justice mu def liggéeyam.
Ba léegi xibaar yi ci TFM Télévision Futurs Médias, ndaje boo xam ni ay boroomi xam-xama ko séq bàyyeekoo Afrique sowu jant, waaye it ca diiwaanu Europe lañ doon waxtaanee nu ñuy def ba yokk jàmm ci wàllu woowu nag. Codesria sabab ndaje Ndakaaru, benn université bu nekk ca Hollande it dugal ci loxoom ba niñ leen ko waxee 20 ak ci boroom xam-xam yooyu Afrique sowu jant, waaye it ca Europe daal dinañuy wecc konte xalaat. Ebrima Sall mooy directeur exécutif Codesria, laaj ak tontu dox digganteem ak Dissa Prera, Ibou Cissé.
Soo seetee li am Mali tey wala luy am Guinée Bissau wala lu xewoon Côte d'Ivoire, nga gis ne important na lool, am na solo lool pour nit ñi réew yooyu yëpp ak nit yi région bi yëpp, Afrique yëpp, ñu di discuter, ñuy waxtaan ci mbiru suñu réew yi, ñuy waxtaan ci lan mooy problème yi. Su nekkee ne am na ñu yaakaar ne ñoom faalewuñ leen wala joxuñ leen seen cër, te ñeneen ñi ñoom ñu yaakaar ne ñoom ñu ngi def lu leen war, waxtaan su amul ci diggante ñooñu, jafe-jafe dina am. Te loolu moo xew. Soo ko seetee ci conflit yi am yëpp, dafa am ñu yaakaar ne dañ leen joxul seen cër wala dañ leen faalewul wala am na jotuñ li nga xam ne loolu lañ yeeyoo. Waaw, léegi nag ci waxtaan, ci dialogue la ñu ñëw ba ñu gis ne compréhension dina am pour ñu mën a jokkoo, mën a boole suñ pexe ak suñu xam-xam ak suñu xalaatin yëpp pour ñu mën a liggéey suñu réew yi, réew yi dem kanam te loolu yëpp am ci jàmm.
Waa kër docteur ak malade yi yittewoo benn laaj: ana kan la ñuy wote loi bi nga xam ni dana indi dogal ci greffe ñi nga xam ni ñoo am jafe-jafe roño, muy feebar boo xam ni ñamu tëral bëri na lool, ndax ña ko yor ñi ngi xaar loi bi ñu mel Assemblée nationale woote ko. La ko waral moom mooy waa kër docteur ak malade yooyu li tax ñu koy xaar lu toll ci 2000 at gu nekk danañu soxla paj gu ni mel. Reportage Fat Kino Dem, Ababacar Camara ci caméra bi.
Charte bi soxal transplantation rénale ba léegi kenn matalewu ko. Lu ni mel bu ñu ko jëfee dana tax ñi am jàngoro yu roño tàggoo ak xeetu paj mi ñu duppee dialyse cher lool.
Transplantation dañu jël rognon ci nit, ci kenn, Jël benn roñoom jox ko keneen koo xam ne daf ko soxla, muy maye. Maye boobu, ki koy maye mun na nekk kuy dund, parce que nit mun na dund ba dee ak benn roñon te du ko seetlu. Ñaareel bi, mun nañ koo jël ci nit koo xam ne dafa faatu. Kooku nag, xam naa su bés bi jotee dinañ ci gën a wax mu gën a xóot, parce que xam nga yuur bi mun na yàqu complètement, li ñuy wax mort cérébrale, te fekk xol baa ngi baat, ñu koy wax baa ngi mu ngi tëb. Loolu la ñuy wax mort cérébrale.
Maa ngi ñaan man yaayu xale bi, di ñaan tamit malaat yi ci turu malaat yëpp, te boo leen gisee yenn malaat itam loolu lañ leen di wax. Ñu ñaan état bi ñu dimbali ñu voté loi boobu lu mu gën a gaawee, parce que metti na, cher na, kenn mënu ko dékku, Yàlla suñu borom bi rek moo ko mën.
Comme loo xam ne wax nañ ko ba mu nekk sa xel, lu xës ba dugg ci xel rek, jëfe rek a ci des. Donc kon dañuy rafetlu mu gaaw gars yi jëfe.
Ngir sotti gi, faaw ñu xamal ko nit ñi ngir xol mën koo nangu.
Sénégalais yi xamuñu don d'organe. Boo ko waxee sax nit ñi dañu lay daw, xamuñu. Pour ñoom boo mayee rein rek day gàttal sa fan. Donc maa ngi wax ñëpp ñu def campagne de sensibilisation, dem ci këru diine yi ñu waxtaan ci li ci alxuraan wax, dem ci làbbe yi wax leen ko, ñooñu tam wax li ci christianisme wax. Bu ko defee ñu mën a xam, parce que xamuñu.
Li ñu bëgg rek mooy kon kenn ku si nekk rek xanaa ñu am ay ñu comprendre te quoi, mooy ku si am sa famille xam nga mu dimbali la te Yàlla tax defal la ko, parce que du la wàññi dara.
Ngir def ko ci Sénégal, am nañu ay matuwaay naam, waaye faaw ñu tëral ay koppar yu jëm ci yenn ci jumtukaay yi.
Nit ñaa ngi fi ñoo xam ne jàng nañ ko, matériel baa ngi fi, parce que même ci fan yu gàtt yi Dantec am na yum ci commandé yoo xam ne ñu ngi sur place. Donc vraiment bëreetul. Li ñu soxla fi mu ne nii rek mooy xaalis bu ñu permettre ñu def déjà bilan ñi nga xam ne dañuy may, parce que mënoo maye sa rein nag après ñu lay fayloo. Ñu def ay analyse yooyu, ñu am ay kit pour jënd ay réactifs, et puis aussi ñu jënd garab yi nga xam ne moo war a tax malade bi faju.
Financement boobu xayma nañu ko ci 100 million ci suñu koppar, waaye li gën a jàmp mooy charte bi waral sañ-sañ gi. Xeetu opération boobule mën naa doon mbégte ci ñiy feebar, ñu leen di xayma ci 2000 at mu ne.
Ñu waxtaanee leneen ci xibaar yi ci TFM. Tàngoor bi nuyoo si na Ndakaarook ci Sénégal, ba tax nit ñi door nañu dem ci géej gi, tefes gi. Kon bëri gan élèves yi nga xam ni it tëjaguñu sax ñi ngi fay faral di dem, ba tax ci wàllu sécurité at mu nekk ñiy lap gone yi bëri lool. Kon parents yi ñi nga xam ni ñoom ñoo yori gone it war ci bàyyi xel bu baax, ndax sécurité bi lu am solo la ak naka lañ ci war a taxawee. Reportage Maymouna Ndiaye, Aminata Yad ak Mar Dieng ci tefesu Ngor gi.
Ay tànt ak i jaabante lañu nemmeeku fële ca tefesu Ngor. Fii nag tàmbaleegul bari nit, naam sax ña fay ñëw jamono ji liñ fay def si wute na.
Dama koy faral def lu bari quoi. Waaw, su ma toogee ba nekk ci yenn xalaat, du ma bëgg a wéet, damay bëgg a ñëw fu mbooloo bi nekk, ma ñëw pour fàtte yu bari daal.
Tey dañoo sentir suñu bopp fii ndax tey dafa tàgg, dañoo jàng suñu cours ba pare wàcc 9h ñu daal di ñëw fii.
Waa ji moom dafiy faral di ñëw ngir tàggat yaramam.
Ñun man dama ànd ak samay yenn xarit yoo xam ne yàgg nañu ci plage bi quoi, c'est-à-dire que fii nañuy sporé, ñun dañ ko def sport. Samedi bu nekk dañ fiy daje boori 10 heures. Bu njëkkoon bi mu demee gën bi mu gënee sedd boori novembre ak décembre, midi nañ fi daan daje, parce que jamono boobu kenn doonu fi woon ñëw. Ñun ñoo daan ñëw boori midi, ñu fay ba ci île bi dellu si. Léegi nag dañ ko continuer nii quoi, dañ ko xaw a yéegal tuuti ndaxte léegi heure bi boo yéexee tuuti plage bi day bëri nit torop.
Ngir moytu nit yi di lapp ci géej gi, am na ñu fa teg ñuy toppatoo kaaraange gi.
On est 10 maîtres nageurs. Léegi dafa am ñuy xëy, am ñuy gont. Organisation bi c'est simple pour plage bi. Boo àndee xale, boo ñëwee dañ lay wax limite bi nga xam ne foofu ngay taxaw yow wax sa xale yi. Bu dee ay mag tamit du ñu nangu ñu dépassé wala ñuy traversé di dem île ak seen loxo yi. Bu ñuy traversé dañ leen di bàyyi ñu jël gaal dem. Fii moom y a pas de danger daal, danger amu fi.
L'école yaa ngi waaj a tëj, ñiy yore kaaraange gi ci plage Ngor di ñaax waajur yi ñu topp tegtal yi.
Ci wàllu musique la ñuy àddu jëmaleek Baba Hamdi génne album bu bees, tontu ci boppam, Never Say Never la ko tuddee.
La ko waral tontu boppam ndax moo fi ne woon dootul woyati, kon di tontu boppam ne mukk moom bu ko kenn waxati. Ñu jàpp rek ni it ñaari CD la jébbal askan wi noonu. Ibou Diouf ànd na ceeg Madani Marega reportage.
C'est vrai, c'est vrai, je ressens la même chose.
Hello.
Allô?
Pretty lady. Do you remember me?
Beneen album bu bees la Baba Amdy teg ci marché bi gannaaw ba mu toogee ab diir. Artiste bi li indi rek albumam bu bees bi mu duppee Never Say Never.
Never Say Never, lu tax ma wax ko, parce que y a 2 ans ba ma dama génn album, après journaliste yi yéen ngeen laaj ma ndax di nga mës a way, man leen du ma mës a way. Et ci diggante bi ma màgg, àdduna jàngal ma que ne il faut jamais dire jamais. Ma rattrapé wu ci xam ne àdduna léeg-léeg nga ne du ma def lii, nga dem ba def lii. Donc moom moo tax ma tuddee ko Never Say Never pour jàngalaat sama bopp que ne àdduna bañ a teel a wax baax na ci quoi.
Never Say Never di doog a génne, muy ab album bu ànd ak ñaari CD.
Waaw, 17 titres la, mais deux CD la mu am CD 1 ak CD 2. CD 1 bi si laa def reprise u Mathieu Thione Seck, mu jéem a ma jéem ko jaazil. Xam nga rythme mbalax boobu nga jéem ko jaazil, parce que défilé woon pour moi. Après ma jël medley, ma jël xalam 2, parce que xalam bi ma koy déglu bi may booy, bu ma dégluwaan morceau yi daf ma daan laal. Et personnellement ma ne bon, il faut que ma jéem a def benn affaire ak loolu, ak benn bi ma rendre hommage au prophète.
Ci albumam bi Baba Amdy gis ne style bu bees rek la ci indi, donte dàqul ne mën na def lii di musique mbalax ci yeneen jamono.
Et je faisais 18 heures de jour, 18 heures par jour pour def ay exercice voix et ça a donné ça. Ma ne bon, il faut que ma jéem a def benn affaire ak loolu, ak benn bi ma rendre hommage au prophète, mënu ma woon bañ ko rendre hommage, ak rendre hommage aussi musiciens yëpp ñi ma jàppale ci arrangement yi.
Baba Amdy am yaakaar ne albumam bi dina neex melomaan yi, ndaxte liggéey bi mën naa tax weneen ni melomaan rafetlu ko ba mën ko jëfandikoo.
Bitim réew, xibaar yi li ci gën a fës bokk na ci Égypte, dellu nañ ca mbañ gàcce yi ngir fal seen président ci deuxième tour. Kon gulet élection yooyu am fa gannaaw ba Hosni Moubarak daano ci nguur gi ca Côte d'Ivoire. Ki nekkoon ay jamono sergent chef ca l'armée ba daa dinañ koy rob. IB lañ ko daan woowee, Ibrahima Coulibaly. Moom nag ci àjjuma ji lañ ko jébbal boroomam gannaaw 27 ci weeru avril atum 2011 la ñàkkoon bakkanam ci cong goo xam ni doxoon na digganteem ak FRC yi, Force républicaine de Côte d'Ivoire, ca aywa amoon ca dëkk ba ca Abidjan nag lañ ko rob. Te ñuy fàttali ne atum 2002 bokkoon na ci ñi jiite woon fippu yi, àndoon ak Guillaume Soro, tàqaliko mujj am seen diggante féewaloo. IB it ñu fàttali ne nekkoon garde du corps Alassane Dramane Ouattara, jamono jooju moo nekkoon premier ministre. Nes tuut ñu wéy ci wàllu tàggat yaram. Niñ leen ko junjee ci boppu xibaar yi, tàggat yaram, Sénégal ci jigéen ñi dana fekke Coupe d'Afrique des Nations football ca Guinée équatoriale. La ko waral ci samedi ji ci match retour qualification seen digganteek Maroc, Sénégal, jigéenu Sénégal yi ñoo daan ca teg dóor ya la ñu mujjee. Gannaaw match ba nag, temps réglementaire, kenn dugalul dara sa morom niki ca ale ba ca Maroc noonu la demee woon. Guléet Sénégal nara teewe Coupe d'Afrique des Nations jigéen ñi. Ñu fàttali leen Guinée équatoriale lañ koy organiser atum 2013 bi. Dinañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoog sunu ndaw la ñu fa yabal, Cheikh Sadibou Diarra moo ñu teewaloon stade Demba Diop ci jongante boobu. Stade Demba Diop, beneen jongante bu am solo ci dimanche ji, première journée play-off yi ci championnat Ligue 1 bi la, ca la ñuy xam kan mooy champion. Kon bu play-off yi jeexee, ñeent ñi ko séq, ñu fàttali leen: ñaari tali, Casa Sports, Jàmbaar ak US Ouakam.
Ñaari Tali dina dalal Casa Sports stade Demba Diop ci dimanche ji yamook ca Saly. Jamono jooju Jàmbaar di fa jouer ak US Ouakam. Ci wàllu basket, playoff góor ñi, demi-finale retour, Douane ak Université Gaston Berger ci samedi ji di laale. Ca match aller ba, doomu Ndar yi, étudiants yi ñoo gënoon a jekku ndax ñoo daanoon 86-73. Ci dimanche ji ca Ndar moom ba léegi ci góor ñi, Saint-Louis Basket Club ak Duc ñoo fay laale. Ca match aller ba, 75-63 la Samba Linguère yi daanoon, kon ñoo gën a jekku it waa Ndar yi ci ñaari demi-finale retour yooyu. Ci wàllu jigéen ñi, playoff aller la yamool ñuy jongante Duc ak Jeanne d'Arc bu Dakar ca stade Marius Ndiaye. Saint-Louis Basket Club, US Ouakam ñoom ca Ndar la ñuy laale. Dinañ gën a yaatal incha Allah ci yeneen ndaje xibaar tàggat yaram. Di gërëm di sant képp ku àndoon ak TFM, Télévision Futurs Médias, ci xibaar yi. Incha Allah ci wàllu nasaraan, Ndeye Fatou Niang moo fi teew àggee leen ko. Jërë ngeen jëf.